Amis téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy topp si Pout TV, Pout TV c'est votre télé préféré. Ah waaw, ñoo ngi jàkkaarloo ki nga xam ni mooy président mouvement bi nga xam moo di amicale des étudiants de Pout. Président, nuyu nañ la ak tur bi.
Basirou Ngom laa tudd, maa ngi leen di jaajëfal waa Pout TV.
Waaw Basirou, ban satisfaction nga am ngeen boole marché bu Pout si lieu yi nga xam ne moom ngeen préféré pour set setal bi?
D'accord, donc lii li ma si mën a wax mooy que di devoir la. Donc en tant que ay jeunes yoo xamante ni ñu ngi si biir dëkk bi, nekk ay étudiants, nekk Dakar. Donc comme ni ma koy waxee rek, mënoon na ñëw toog Dakar fàtte dëkk bi, mais loolu duñ ko def parce que dañoo gëm que ni jeunesse su Pout bi dañoo war a jël seen i engagement di participer si développement dëkk bi. Je pense que amicale des étudiants de Pout ren noonu lañ bëgg a taxawee, wàcc si dëkk bi bu baax a baax a baax, di def seen participation, di bañ ci xaar kenn. Kuñ ci fekk nag pour ci liggéey bi nag ñu ànd ci ak yow, mais ñun ak suñuy moyens dinañ si demal suñu bopp, participer si développement dëkk bi, parce que Pout fi mu toll nii war na koo dépasser si côté yu bëri. Donc étudiants yi conscient nañ si loolu, moo waral tey jii nii marché bi gis nañ insalubrité bi fi nekk, moo tax bi ñuy choisir lii ñu boole ci marché bi. Donc bi ñu ñëwee tam gis nañ président bi mu ngi nii taxaw ak vice président bi aussi, ñu xalal ñu yoon bi, wan ñu place yi nga xamante ni moom moo gën a tilim, ñu daal ciy def sa liñ si mën, daal ciy liggéey liggéey bu am solo. Donc je pense que satisfaction boobu laa si am ci journée tey bi.
Waaw, comme ni nga ko waxee sànq, wax nga wax bu am solo, Pout fi mu nekk war na ko dépasser. Kon yéen en tant que des jeunes étudiantes, est-ce que yéen mën nañ leen xaar si yeneen mouvement de développement si commune Pout bi daal?
Waaw, bien sûr, parce que programme bi gudd na trop, programme ren bi, parce que bi ñu ñëwee dañoo dressé benn programme. Programme bi ñu scindé ko en deux: am loo xamante ni au niveau de Dakar la, am loo xamante ni au niveau de la commune la. Kon ñu ngi soucié wu ci suñu dëkk. Am na yu bëri yoo xamante ni defaguñ ko. Li acte un la, suñu premier acte la fii ci dëkk bi, mais am na yu des yu bëree bëri yoo xamante ni dara waralu ko lu dul développement dëkk bi, parce que dañu bëgg a jël dëkk bi téye ko suñu loxo, jëm ko développé, jëm ko jëlee fu mu nekk. Loolu mooy suñu
Mais sànq tamit dégg naa say question, nga wax wax ju am solo, maanaam xaaroo leen si kenn. Est-ce que tamit am na autorité yoo xam ne ñoo ngi fii biir Pout, ñoom ñoo ngi ñëw daal di si jàpp si mouvement bi, wala yéen seen doole bopp la ngeen demee?
Waaw, ñun dañuy demee suñu doole bopp, dañuy demee suñu doole bopp, mais heure bu ñuy def loo xamante ni suñuy moyen attanu ko, dinañ dem solliciter autorités yi nga xamante ñu ngi si dëkk bi. Am na ñoo xamante ni dinañ si jàpp nag, am na ñoo xam ne dinañ si jàpp, mais li si ëpp ñun suñuy moyen la ñuy demee, voilà.
Waaw, mais bu ñu jógee fii, fan la ñuy demaat?
Bu ñu jógee fii, lycée de Pout la ñuy dem, te lycée de Pout moom soit boobu warul jaaxal kenn, ndaxte lycée de Pout daf ñoo formé. Li nekk si ñun yëpp moom ñoom lycée de Pout moo ko def si ñun.
Ngeen delloo ko njukkal.
Voilà, donc njukkal la boo xamante ni dañ leen koy delloo pour dem foofu noonu ànd fa ak suñu rakk yi nga xam ne ñoo nekk si lycée ba, ñu jéem a set setal lycée de Pout ba.
Mais tamit ban message ngay lancé ñi nga xam ne mooy maire yi nekk si marché bi ak acteurs yi nekk si marché bi yëpp daal, maanaam wàllum entretien bi? Maanaam sànq ba léegi maa ngi koy wax, est-ce que ñoom tamit entretien bi tamit lu si am solo la, mais tamit bu nit ñi di defar, maanaam ñii di gas, ñii di suul, foog naa ni kàmb moom dina yeexam. Ban message nga leen lancé pour entretien ba xam ne ëllëg boo fi ñëwaatee, ni ngeen ko def nii, maanaam ni mu rafetee nii, macha Allah, noonu ngeen fi fekkaat?
Incha Allah. Waaw, donc message bi may lancé rek, je pense que président bi, vice président bi sànq wax na ko, Omar, te président bi mu ngi nii, gis na liggéey bi am solo bi nga xamante ni tey étudiants yi def nañ ko fi, te sunu yaay itam rafetlu nañ ko. Donc ñort nañ ko ni ah lu ñu sànniwaat ay mbalit fii nii, te lépp loo xamante ni combat la boo xamante ni ay poubelle la ñu soxla, wala lépp loo xamante ni fu ñuy teg seen i mbalit la. Donc loolu bu fekkee bëgg nañ si ñu ànd seeg ñoom, mën nañ see ànd ak ñoom, mais fii moom waratul am mbalit, fii moom waratul am saleté, parce que sunu yaay lañ te bëgg nañ ñuy nekk si wér, parce que saleté moom mënul ànd ak wér, wér gu yaram, te seen wér gu yaram ñun dañ ciy soucié wu bu baax. Je pense que fii bu ñu fi jógee, incha Allah, gëm naa ne sunu yaay booy duñ tegati mbalit mi fii, am nañ si yaakaar daal.
Merci président.
Merci beaucoup.
Merci. Yaay président.
Salaamaaleykum, man la Abdou Aziz Faye, le président marché central du Pout. Wax dëgg Yàlla, maa leen di jëf-jëfal waa TV, ah waa TV Pout, ah Pout TV quoi. Maa ngi di remercier si acte bi ñu def nii. Vraiment lii tamit si li gën a yaatal ñoom si li ñu bokk. Vraiment ñun di sant, di leen gërëm ci affaire boobu, si seen taxawaay.
Mais ban contentement nga am en tant que des jeunes étudiants de Pout, jàngee Pout, dem ba nga xam ne ñoom li ñu am xam nañ ni Pout la, ñu ñëw defaat njukkal, delloo njukkal Pout, ñëw tey si marché Pout bi def set setal bi, ban en tant que président, ban satisfaction daal nga si am?
Waaw, vraiment acte bi ñu def rafet na trop, parce que ñoom ñu ngi nekk Dakar di jàngee foofu. Kon vraiment seen taxawaay rafet na ba ndokk ba nit ñi bàyyi xel Pout, parce que ay jeunes lañu, mën nañoo concentré si seen jàng rek, te lii ba bañ a mën leen fa bañ a fekk. Te vraiment ñu am xalaat boobu, vraiment ñu di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm ba lépp lu ñu bëgg si seen jàng, yal na leen si Yàlla àggalil.
Boo amoon message boo xam da nga leen koy dollil, maanaam loo xam da nga leen koy yokkulee en tant que ay jeunes, loo leen di dollil?
Waaw, li ma leen dolli, li ñu commencé nii, niñ si gën a concentré, parce que tey jii boo defee premier pas nga taxaw, kon loolu dafa mën sa premier pas ba dafa amul njëriñ. Kon ni ma ko waxee en tant que président, li ma ko waxee sànq, lii moom mooy seen premier pas. Seen lépp lu ñuy def rek, Nañ si am yokkute boo xam ne ñoom dinañ si mën a gis seen bopp ba Pout yëpp mën caa gis seen bopp. Vraiment man seen taxaw moom ñii daal lu ma gis seen taxaw daal dañu di gën a ñaax. Ba pare maa ngi ñaan tamit autorités yi vraiment tamit ñu taxawu leen tamit, parce que tamit nit ki bu bëggee def ak lu rafet, bu rafetee ba ñëpp xam ne rafet na, ñoom tamit ñoom dañu leen war a ñëw dooleel, parce que dooleel mooy la mooy jël seen moyen tamit di leen jox. Kenn war a xaar sax ñu leen koy demandé ak yooyu, parce que tey li ñu gis tey bu fekkee seetaan nañ ko tey jii vraiment tamit ñoom tamit ñu jar a taxawu la tamit, ñu jar a taxawu quoi. Parce que maa ngi nuyu tamit le monsieur le maire Tafa Sarr ak ñu ak kii politique yi nekk si biir Pout yëpp, maa ngi di jaajëfal tamit te tamit ñu bàyyi xel étudiants yi tamit yu Pout xam ne tamit bëgg nañoo defar Pout foofu vraiment tamit ñu am ci taxawaay, ñu jàppale leen daal si loolu.
Merci beaucoup.
Ah ok, merci waay, jërëjëf.
Waaw, léegi dañoo bëgg a nite léegi awa daal di. Spectateur de Pout TV, ba léegi tamit yéen a ngi gis ñoo ngi si set setal bi nga xam ne les jeunes amicales de Pout ñoom ñoo ko, des jeunes étudiants amicales de Pout ñoom ñoo ko organisé. Ñoo ngi nag fii nga xam ne moo di lycée bu Pout, ñu jàkkaarloo ak président. Mais président, man question ma lay laaj mooy ban yëg-yëg ngay yëg instant bi, école boo xam ne fi nga jaaree ba nga am sa deuxième licence, léegi tey nga ñëw fi tey, ban yëg-yëg daal nga si am?
Waaw, kontaante rek, am contentement bu baax a baax a baax, ndaxte lii moom suñu obligation la, parce que nekk ay ancien élève si lycée bi, lycée bi formé ñu tey jii lépp lu ñu mel ba mel ko université rek, je pense que lycée bi daf see kii bu baax a baax contribuer. Donc lii moom li ñuy wax que rendre à César ce qui lui appartient la rek. Donc satisfaction lañ si am. Ñu ñëw aussi fekk fi proviseur bi, vraiment mu ubbil ñu bunt yi, vraiment yaatal ñu ba ñu mën a def liggéey bu am solo bi. Donc contentement rek laa ci am, voilà.
Waaw monsieur professeur, comme ni ko président waxee, en tant que professeur de lycée, donte ñoom fekkuñu la fi wala am na ñoo xam fekkante nañ leen fi, ban yëg-yëg tamit mooy question ma ko jox rek, ban satisfaction daal nga am si li nga xam ne moom la jeune étudiant Pout yi organisé muy set setal si lycée bu Pout bi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax di rafetlu initiative bi nga xam ne ñoom ñoo ko jël pour ñëw def fi set setal, ndax déjà yombul, jot bariwul, yëg bi itamit xëy na mu ëpp solo sax. Waaw, ndax communauté éducative bi ñi ci jiitu mooy élèves yi. Ah, képp ku fi mas a jaar da ngay bokk ci njaboot gi ba faw. Donc dafa nekk loo xam ne dañ ko soxla lool, muy organiser retour, maanaam dellu fa nga jànge woon, nemmeeku ko. Ah, lépp loo xam ne nii mën nga koo taxawe pour jàppale leen nga def ko. Donc lii ñoom ñoo coobarewu ñëw mobiliser seeni membres, indi seen matériel, nettoyer. Te biñ ñu ko yëgalee, ñu xamal leen ne samedi kat dafa nekk bés boo xam ne nii ñun duñ ci liggéey, taxul ñu yokkat, taxul ñu dellu ginnaaw, ndax ñun li ñu gënaloon mooy bu ñu ñëwee ñu fekk fa suñuy ndongo, ndax ñoom lii ñuy tari nii ñoom ñu jàng ko ci.
Waaw, comme wax nga wax ju am solo, tey boo doon lancer message yeneen élèves yi, ban message nga leen di lancer?
Waaw, message bi moom mooy message yu formation rek, maanaam njàngale mi day taxaw ñaari tànk: jàngal xam-xam waaye tàggat jikko. Waaw, tàggat jikko. Bu leen seetloo ci set setal bi, bëri na loo xam ne mënoon naa ñàkk. Waaw, ndax lekk sandwich, jël emballage bi sànni te ñu defal lay poubelle. Ah, naan café itam, jël gobelet bi sànni te ñu defal la ay poubelle, ndax muy ëtt bi am na ay poubelle, maanaam cour, espace extérieur yi, salle de classe yi itam, benn bu ci nekk muy 16 salle de classe yi am na ay poubelle. Donc loolu xëy na ay jéego la yoo xam ne nii war nañ ko dolli dox ci tàggat ndongo yi ci seen comportement citoyen, ba nga xam ne nii poubelle yi ñu leen defal ñu ci def mbalit mi, ba nga xam ne du aajo di bale fépp.
Kon daal côté entretien bi daal mën nañ leen see xaaraat, maanaam yeneen développement si école bi.
Waaw, côté entretien bi sax ñu ngi ci, ndax boo seetee démb ak tey dox nañu ay jéego, ndax fii bi ñu fiy ñëw en 2016, septembre 2016, fekk nañ ci wàllu cet gi ñoom lu ñu fiy jëf Waaye moom fu mu yem. Boo seetee wàllu toilette yi, ñaari yoon lañ ko daan nettoyer ci semaine bi. Léegi nii bés bu jot lañ koy nettoyer. Bu dee salle de classe yi itam daan nañ ko nettoyer ñaari yoon. Ci loolu la ñu sax. Waaye bu dee espace extérieur yi, maanaam cour bi, boobu daawuñu ko nettoyer, maanaam amuñu woon prestataire yu koy nettoyer. Élèves yi ci concours yi ñu daan def di rawante ci classe yi, ci lañ ko daan nettoyer. Waaye bi ñu ñëwee, seet na xam ne loolu war nañ ci yokk tuuti suñuy jéego, ñu engagé ay prestataires yoo xam ne nii lu mu bon bon diggante kanamu bâtiment administratif bi, kanamu salle de classe bi ak cour principale bi itamit, semaine bu jot daañu ko nettoyer. Waaye am na ci ay ruq-ruqaat yoo xam ne nii ci set setal rek ci lay jaar ba set. Donc boo gisee ginnaaw bâtiment administratif bi, gis côté bibliothèque bi, gis dépôt ordure bi nekk ci ginnaaw, di nga xam ne ni seen jaar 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 bi nga xam ne ni moom la fi AMEP jaar am na solo lool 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 lool. Waaw, am na solo.
Waaw, kon damay retourner waat si président. Président, ñu gis ni Nelson Mandela wax na wax ju am solo daan ni l'arme la plus puissante, c'est l'éducation. Kon est-ce que yéen, en tant que des jeunes étudiants de Pout, mën nañ leen xaaraat si yeneen acte, mais surtout sur le plan éducation?
Bien sûr, waaw, je pense que loolu question bu am solo la. Boo gisee bi ñu ñëwee au pouvoir, sunu commission pédagogique, seen plan d'action loolu daf si bokk, parce que bëgg nañ gën a am benn taxawaay ci école yi, surtout sunu rakk yi nga xamante ni ñooy ay élèves. Donc taxawaay bi nekkul lekkoon ci étudiants yi, donc amee mu ngi soucier aussi si formation élèves yi. Donc ren moom programme bi large na trop, surtout au niveau de la commune, mais aussi sur le plan pédagogique. Donc ci côté boobu moom, incha Allah, di ngeen ñu si dégg bu baax a baax a baax.
Merci monsieur.
Merci beaucoup.
Merci. Pourtant kii nii loolu kay doo jël kii bi.
Naa ko jël ko.
Asalaamaaleykum mbokku Pout, asalaamaaleykum mbokku garage bi ne fii yëpp, maa ngi leen di gërëm di leen ziar. Man nag man la Borsa Mbaye, yaakaar naa Pout ñëpp xam nañ ma. Man coxeur laa ci garage Pout bii. Kii taxaw nii mooy sama chef de piste, moom mooy sama jiit, mooy sama kilifa fii, mooy sama lépp. Président mooy Pape Yade, nekk ko fi nag, kii moo fi ne mooy kilifa gi. Comme que moom dafa waroon mu ne ma wax, damay rafetlu ci lii xale yi def, muy loo xam lu rafet la, parce que lii ñu ñëw Pout ñoo ko moom suñu bopp. Pout bu defaroo ñun ñoo ko war a defar, bu yàqoo ñun ñoo ko war a yàq. Ah kon lii étudiants yi def muy loo xam ñoom set setal garage bi, muy mbalit moom def na presque un mois na fii kenn balewu ko, kenn ramassé wu ko. Tey ñu ñëw defar lii. Kon initiative bi comme ku ko tànn ci ñoom, mais man kontaan naa ci ñoom, waa garage kontaan nañ ci ñoom. Kon ah lii daal moo leen bu mu dàq, parce que Pout suñu Pout la, ñun ñoo ko moom. Bu baaxee ñun la baaxal, bu bonee ñun la bonal. Loolu laa ma ci may wax, te kontaan na ci initiative bi bu baax a baax.
Mais wax nga wax ju am solo, nga ni mbalit moo xam depuis un mois moo ngi fi.
Waaw.
Te kenn mën ko fee jëlee. Su comme tey jëlee nañ ko fi, est-ce que yéen pare ngeen tamit pour taxaw ba mbalit mi dootu fi amati?
Non, chaque jour ñu ngi ci. Demoon nañu ba def fii benn tableau bu nga xam dañ ne def di sa ordure ko dañ def la soxla 3000, mais nga nit ñi buñ ñëwee pare guddi lañ fi tuur mbalit yi, fekk ne waaw fekk ñu ñëpp ñu wàcc nañ dem suñu yoon. Kon loolu xam mënuñu sax, mais ñun waa Pout, waa gaar, dama leen di yee, jéem woo ci set setal bii xale yi def, ñu jàppaleen ci ñoom ñëpp, ñu jàppale leen ngir Yàlla, kenn bañ a tuure fii nga mbalit. Ah ndax kon fa mbalit mi mën nañu jàngoro joo xam ne kenn xamul fu mu yem. Dañuy wax coronavirus, mais mbalit moo gën a garaaw coronavirus. Dimbale ñu ngir Yàlla, waa Pout, waa garage, ñiy liggéey, jaaykat yi ne ci garage bi, ngeen dimbali bañ a tuurati fii mbalit. Ñuy wax nag monsieur le maire, bu ñu mënoon may benn ku ñu ordure fii moom dañ ci tuur mbalit, ku ñëw tuur ci mbalit bu dee une semaine, ah oto bi ñëw ramassé ko dem. Yaakaar naa boo kon mbalit dootu bëreeti. Lii lépp na ñàkk pour fu ñu tuur mbalit moo waral lii. Amuñu poubelle, amuñu dara. Yéen étudiants yi, bu ngeen amee tamit ay partenaires yu ñu mën a dimbali, ñu am ay poubelle fii, nañ ñu ci dimbali. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi koy ñaaw, ñu ngi koy wax di ko ñaaw ngir Yàlla, yéen ku ko mën nañu dimbali, waaw, pour mbalit mi jóge fi.
Macha Allah, mais Modou, yow tamit.
Tout d'abord, ba même présenté ba pare, man la Mor Diouf, maa yor kuréel gi nga xam ne mooy wàllum jokkante ak kaddu AMEP bi Médina Pout yi. Donc tey dañu fa ñëwoon tey suñuy activité bu ñuy wax nañ ko, dañ ko décidé woon pour amoon fi Pout fi benn set setal. Ñu gis ne wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi nekk Dakar di jàng, ay ndaw yu nekk Dakar di jàng lañ, mais suñuy xel suñu yëpp mu ngi Pout. Te saa bu ñëwee week-end dañu gis ni mu mel daal, mu xaw a ñaaw daal. Ñu ne woon nag ah suñu comme que amuñu doole bu tax ñu naan doole, am nañu xalaat ak xel, ñu suñuy activité def suñu programme bu ñu mën ko déroulé Pout fii nii. Fii nag dafa xaw a métti.
Fi ñu xaw métti lool parce que fii buntu Pout la, ñëpp moom la ñuy gis. Su ñuy gis ko tey vraiment ni mu mel ni tey mu sal tey et tout ça, dañuy xaw a naqar lool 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 lool. Moo taxoon nag vraiment tey ñu tey moom lu métti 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 moom mbalit mi na fi jógee, na fi jógee. Te loolu tax ñuy même pour occasion di ñaan loolu def waa garage bi ñu taxaw ci bu baax a baax. Ba fii ñoom ñoo fi liggéeyee, ñun ay étudiants la ñuy jàng, Dakar la ñu nekk, li ñu fi nekk bariwul, ñun ñoo fi nekk, dañu gën a sàmm fii nu baax a baax. Mbalit nag ki mun dëkk ak moom dëgg la gaa, mais dañuy xool ñu koy def te fii nii day am mbalit rek rafetul, du baax, te ñu ngi koy naqar bu baax a baax nag, ñu ko naqar bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci jaayo.
Spectateurs yi, yéen a ko gisandoo, nous étions depuis 10 heures avec vous. Ah, j'espère que nag c'est heure tàggatoo la, tàggatoo jot na. Gis ngeen moment agréable yi nga xam ne dund nañ ko avec étudiants des Pout, étudiants yi nga xam ne ñoo nekk fii si Pout, set setal bi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal. Gis ngeen tamit place yi nga xam ne dem nañ fa, mën nañ see citer marché bu Pout, lycée bu Pout, gendarmerie. Instant bi ñoo ngi terminaison bi fi nga xam ne moo di garage. Mais sans plus tarder, damay nuyu ko fay ma taxawal nga présenté ak ban fonction nga si nekk si biir.
Voilà, d'accord gars yi, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaar, di rafetal seen teewaay aussi bu baax, parce que am na solo pour ñu médiatiser ko. Donc man la Babacar Ba, président commission sociale de l'amicale des étudiants de Pout, résident à Dakar bien sûr. Donc bu ngeen ko gisee, suñu teewaay fii tey du lenn lu dul reconnaissance bi nga xamante ne étudiants yi am nañ ko par rapport ak seen dëkk, parce que tamit bu ñu nekkee Dakar tey jii nii di fa jàng, yor fa ay appartement, li nga xamante ne c'est pas une chose facile, parce que dañ fay nekk ak suñuy moroom, ñuy am jafe-jafe fi nga xamante ne fa la ñu war a nekk, am condition yu réunir yëpp pour que nit ki mën a nekk ci jàmm, mën a jàng, xelam dal, parce que sa xel bu dalul, amoo foo fanaan aussi, mënoo jàng. Te loolu ñun suñu borom def na ne ñun amuñu problème boobu, te loolu buñ ko amulee, c'est grâce à Pout. Donc dafa jaadu nag, rafet na ku nekk di ñu remercier ci acte bi nga xamante ne def nañ ko, muy nettoyage bi. Mais je pense que bu ñàkkoon sax du tee ñun li nga xamante ne war nañ ko def biir Pout dinañ ko def, parce que lii ab début la rek. Jóg nañ pour nettoyer lieu yi nga xamante ne tey mënul ñàkk, parce que Pout, boo nee Pout, ñenn ñi sax ñi xamul Pout, garage Pout lañ fege ne moom mooy Pout. Donc kon place bii nii jaaduwul muy am mbalit bi nga xamante ne dafa bari, rawatina mu di fi yàgg. Ñu boole woon ko ci milieu yi nga xamante ne dañ koy nettoyer. Je pense comme ni nga ko waxee aussi, marché boole nañ ko ci, parce que suñu yaay fa la ñuy nekk di daan seen doole.
Mu mel ni daal place publique yi daal ngeen gën a remarqué daal.
Voilà, place publique bi defar nañ ko ak marché ba, parce que lieu la nga xamante ne c'est des lieux publics, ku nekk di fa daje, surtout que garage bi nga xamante ne c'est plus visible, képp kuy romb Pout fii ngay romb. Donc loolu moom moo ñu animé ak li nga xamante ne moom la municipalité bi di def ci ñun, li nga xamante ne bu ñu nee municipalité bi, ñu ngi wax Pout dans sa globalité. Donc loolu moo tax ñu am reconnaissance boobu noonu pour ñëw def ko. Donc ci li ñuy gën a insister waat rek mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci garage bi, parce que lii ça ne sert à rien ñu dindi mbalit bi ba pare suba ñu xëyaat mu melaat nii, et que nit ku nekk fu nga nekk di liggéey, même bu dee liggéeyoo sax, dina am ay ordures. Ce qui veut dire que donc normalement buñ ko dindee, waroon nañu mettre à leur disposition foo xamante ne ay bac à ordures, pour que bu ñu amee mbalit, bu ñu liggéeyee ba ngoon bale seen place, ñu mën ko ci def. Loolu moo nekk problème bi amagul. Donc di leen wax ne nag loolu bàyyiwuñ ko, ñun ñu ngi ci étude de projet yooyu noonu. Je pense que depuis daaw étudiants yi amoon nañ projet boobu noonu, parce que am na benn entreprise Sodia Place bu fi nekk di liggéey ci wàllum plastique yi nga xam ne war nañu mën a dimbali ci ay bac à ordures. Bu ko defee ñu mettre ko à la disposition de nos mamans ak ñi nekk marché ak garage ak yu demee noonu. Bu ko defee mbalit bii di jale fii du fi jale. Oto mbalit bi su ñëwee dina fekk lépp nekk ci biir bac à ordures yooyu, ñu ñëw déposer ko. Wala ñun bu ñu jëmatee ba xool ne kat am nañu jot jóge Dakar ñëw tëj suñuy appartement comme ni ñu ko defee ci bii nii, ñëw bu ñu ñëwee du metti à ce point, dina ñëw jël bac à ordures yooyu sotti ko ci pour affaire bi liggéey bi mën a yomb. Donc di woo képp ka nga xamante ne autorité la, en commençant par le maire, di leen ñaan ñu xam ne étudiants yi am nañ projet yu bari par rapport ak suñu localité, te bëgg nañ aussi kuñ ci jàppale bu baax. Surtout loolu nekk na ci projet yu phare yi nga xamante ne bokk na ci suñu Prodac G bi nga xam ne suñu président mettre na ko à notre disposition, ñu waxtaan ci ñun ñëpp. Lii activité bu ndaw la, woo nañ ñëpp, boddiwuñu kenn képp.
Mën nañ leen xaaraat si yeneen activité daal.
Absolument, absolument. Am na yeneen activité yu ëpp doole yi nga xamante ne bëgg nañ ko def au niveau de notre localité, parce que amuñu fu gën Pout. Ñi ngi Dakar di jàng, mais suñu xel yëpp mi ngi fii. Ni ma ko waxee sama gars yi rek, amuñu xaalis nag pour créer ay entreprise pour le moment, donte ñaan nañ ko, mais mën nga agir ci sa dëkk sans pour autant nga financer, def xaalis à travers ces actes ak yeneen actes yi nga xamante ne bëgg nañ ko amal biir Pout, incha Allahu rabbi. Et si Dieu le veut bien, incha Allahu rabbi, ces actes seront accomplis, incha Allah, au niveau de notre localité.
Merci beaucoup.
Donc di leen remercier waat bu baax aussi. Jaa ngeen jëf.
Je tiens à vous remercier yéen waa Pout TV, parce que seen déplacement bi yombul, mais da ngeen ko def de manière libérale, mu nekk loo xamante ni lu am solo. Ça signifie aussi que ni vraiment dëkk bi yitteel na leen tamit. Donc ñun ñëpp ay jeunes lañ, donc je pense que li ngeen def, jeune bu nekk loola war a def.
Gisee lu rafet loo xamante ni ñu ngi koy teg, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Donc si loolu ñu ngi leen di gërëm, parce que depuis 8 heures yéen a ngi fi, fu ñu dugg yéen a ngi duggandoo ak ñun. Donc loolu dama leen si remercier bu baax a baax a baax. Di remercier aussi ñi nga xamante ni jàpp nañ ci journée bi, parce que journée bi yombuloon. Fu ne dugg nañ fa, bureau bi fu ne dugg nañ fa pour que journée bi am réalisation. Ñuy gërëm aussi municipalité bi, parce que matériel yi nii ñoom ñoo ko mettre à notre disposition, oto mbalit bi utal ñu chauffeur rek lépp def si carburant. Donc ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm si loolu. Di gërëm aussi waa Dangote, parce que tamit ñoom jàppale nañ ñu bu baax. Gis nga tiset yi, ñoom ñoo ñu sponsorisé, jox ñu ay eau de javel ak yeneen yoo xamante ni jàpp nañ ko pour contribuer ci journée bi. Di gërëm aussi waa Eau Royal. Eau Royal aussi, ndox yi nga xamante ni naan nañ ko fi, majeure partie bi ñu ngi si dëkk bi pour ñu ñëw appuyer ñu, parce que ñun am nañ ay projets yu bëri si biir dëkk bi. Mais suñu amicale, comme ni ñu ko xamee, amicale la boo xamante ni amul but lucratif. Donc lépp lu muy def rek si ay membres am la koy wutee. Donc dañuy bëgg ñi nga xamante ni ñoo nekk si biir dëkk bi tamit ñu ñëw jàppale amicale bi, ñu mën a réaliser suñuy projet, parce que am nañ ay projets yu bëri si biir dëkk bi. Dëkk bi li ñu fi mën a def bëri na, te parewuñ ñun pour xaar ci ay municipalité ak dara. Ñun dañu bëgg a dem, ñu ñëw, ñoom ñu ñëw jàppale ñu. Donc kon autorités yi nga xamante ñu ngi fi, ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw jàppale ñu bu baax a baax a baax. Su ma jógee si ñooñu aussi, maa ngi gërëm sama waa bureau, parce que bureau bi si suba ba léegi, commission yëpp nag, différentes commissions yi fi nekk yëpp dañoo ñëw ci suba ba léegi ñu nekk sur le terrain. Liggéey bi yombul, naaj bi tàng na, mbalit yi bëri na, mais bàyyiwuñ benn yoon. Gis nga leen ba léegi ñu ngi si liggéey bi, ñoom ñëpp ànd ak seeni président, ñu nekk sama ginnaaw, jàppale ma ci journée bu baax a baax a baax. Donc dama leen siy gërëm bu baax, di defal mention spéciale tamit commission féminine, muy jigéen ñi, parce que AMEP dafa xawoon a latel yi, dañ daan am ay activité mais duñ gis ay jigéen, dañu ko daan sax reproché. Mais am naa chance boo xamante ni peut-être ànd naag ay jigéen ñoo xamante ni ce sont des femmes de fer. Donc ñëw nañ jàpp si bu baax a baax. Affaire bi, journée bi presque seen journée la, dañoo ñëw, dañoo bale booy bëgg a dee. Maa leen di gërëm bu baax a baax a baax si loolu.
Waaw, mais président, ñu gis ko place publique yi nga xam ne yëpp moom ngeen jot a jaar, moom mën see lim comme yi ma si lim sànq. Est-ce que yéen tamit wàllum entretien bi, ba xam yéen da ngeen koy sensibiliser ñi nga xam ñoo fa nekk, wala yéen yéen ay tourné waat nekkaat si wàllum entretien bi?
Waaw, place yi ñu jaar yëpp, je pense que ku si nekk déglu nañ seen i xalaat, parce que ñëwuñu rek bale daal di dem. Ku si nekk laaj nañ la lan moo waral mbalit yi di nekk fii, et cetera et cetera. Am na loo xamante ni soumettre nañu ko comme ay problème, ni amuñu ay poubelle ak yeneen, comme PCS bi ni mu ko waxee. Donc loolu ñun à notre niveau li ñu si mën, dinañ dem si ki nga xamante ni moom la fi Yàlla teg, muy monsieur le maire, soumettre ko affaire bi, ni ko population bi lii lañ bëgg, lii lañ bëgg, gëm nañu lii boo ko fi defee peut-être mbalit du fi nekkati. Donc ñun loolu lañ si mën. Ñoom nag li nekk seen côté entretien boobu noonu, gëm naa ne ñoom dinañ ko def. Mais en tout cas li nekk suñu côté ñun dinañ ko def, dinañ dem si monsieur le maire ak entreprise yi fi nekk aussi, bu ñu mënee jàppale si ay poubelle ak yu mel noonu, ñun suñu loxo dinañ ko dugal si loolu, incha Allah.
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu, ndax bay bay say oom. Ban message nga am boo xam moom ngay lancer autorité pour di quoi?
Autorité pour yi, li mooy li ma wax rek, dama leen di woo à ce que ñu ñëw jàppale ñu rek, parce que soxla nañ loolu, amicale des étudiants de Pout soxla
Dañuy seetlu la plupart dañ leen di gis bu ma ba élection jegee quoi, mais bu dee acte développement la, li leen si gis duñ bëri.
Ñoom autorité yi.
Waaw. Boobu tey boo da nga leen lancer message pour ñu ñëw jàppale si leen pour mu gën a baax, leen di wax.
Waaw, d'accord. En tout cas si côté politique moom, ñun suñu amicale politiqueul. Amicale des étudiants de Pout dafa apolitique. Donc je pense que autorité yi sax ñoom bu ñu demee bay politique, du ñu xalaat pour ñëw politique amicale bi, parce que ñun politique wuñ. Mais nag étudiant bu si nekk am nga droit far fu la neex, mais amicale bi politiqueul. Voilà, donc bu fekkee loo xamante ni pour développement dëkk bi la, boo woowee amicale bi, lu si mel ni lii politique la, lii ñuy def nii politique la, mooy gestion bi nga xamante ni ci cité bi la ñu participer ci, loolu politique la. Mais beneen politique boo woote muy loo xam ne da ngay woo pour dénigrer say adversaire wala woo pour dénigrer parti au pouvoir, ñun apolitique lañ si loolu. Mais bu fekkee pour woote loo xamante ni pour développement dëkk bi, ñun nous sommes partants, voilà.
Waaw, merci monsieur le président. Comme ni mu ko waxee léegi, yéen a ko gisandoo. Leen wax tamit yéen amis téléspectateurs de Pout TV, nous sommes honorés d'être votre chaîne préférée. Boobu léegi tamit yéen a nga ànd ak ñun di ñu tàmm si YouTube bi, moo xam yéen ñi nga xam tamit Facebook ngeen ñu seetaanee, wala yéen ñi nga xam tamit si réseau bi si dëkk bi tamit ngeen ñu seetaanee. Mais aussi tamit tey damay remercier kenn rek di Picos di Mantal, ñu gën koo xam si labelam di Vainqueur Musique. Gis naa taxawaay bi nga xam tamit yaa ngi koy jàpp bu baax a baax. Waaw, démb ñëw naa bëgg am yu ma dóor ay publicité, nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Loolu tamit comme ni ko gars yi waxee rek, ak fait acteur de développement la, acteur de développement nga daal, ni ma ko mën a waxee, di la wax merci beaucoup, merci beaucoup. Leen wax nag dig daje ba beneen yoon ak beneen activité boo xam ne développement la pour notre commune muy Pout. Merci DG, merci sama cameraman Pape Seck, merci gars yi, ba beneen yoon.